Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, jëlee ko ci Abi Hurayra, mu ne: Isa maata ibnu aadama inqataa anhu amaluhu illa min salasa: sadaqatul jaariya aw ilmun yuntafau bi aw waladun saalihu yad'u lahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama su génnee àdduna, doomu aadama su faatoo, jëfam yëpp dafay dagg, jëfam yëpp dafay dog. Ci nan? Comme que yow danga fi nekkoon di liggéey ñu lay fay, di liggéey ñu lay fay, di liggéey ñu lay fay, nga dem ba léegi liggéeyatoo, duñ la fay, duñ la fay de. Soo liggéeyatut duñ la fay. Da nga doon liggéey, liggéey bi mooy lan? Da nga daan julli ñu lay fay, nga oor ñu fay la, nga joxe asaka ñu fay la, nga saraxe ñu fay la, nga dem ba léegi dafa tuloo ci dara, su léppay dog. Waaye yonent bi nag ne ba mu des ñett. Ñu ne ko: yow sang bi subhaanahu wa taala, yow sang bi, ñett yooyu yan la? Mu ne sadaqatul jaariya. Sadaqatul jaariya dafa yaatu. Sadaqatul jaariya suñ ko waxee, jëmbat garab nga nekkoon ci àdduna fii, jëmbat garab, garab gi dem ba màgg, nit ñi di fa toog di fa kerlu, di nga jot ca fay ba, sadaqatul jaariya la. Wala mu dem ba meññi, nit ñi di dagg ci meññet gi di lekk, loolu sadaqatul jaariya la, di nga ci jot. Wala nga gasoon fi teen, nit ñi di naan ci teen ba, wala ñu cay tànk di sangu wala di def yeneen ak yeneen, di nga jot ca fay ba. Wala nga jënd kaamilu alquran jox ko nit mu koy jàngee, di nga jot ci fay bi, lum jàng di nga am bonus. Wala nga ubbi daara, nit ñi di fa jàngee alquran, di nga jot ci sa fay. Yooyu lépp sadaqatul jaariya la, dafa yaatu. Sadaqatul jaariya boobu nag soo gaañoo dina la fekk, dafay continuer di la fekk sa biir bàmmeel ba tey. Fay bi du dagg de, fekk mu ngi dox, loola ma ngay dox, fay bi du taxaw. Sadaqatul jaariya aw ilmun yuntafa'u bi, wala xam-xam boo xam ne danga ko jàngaloon Mansoor, Mansoor tourné dam jàngalaat ko keneen. Xam-xam boobu fekk ñu ngi jëriñoo xam-xam boobu, sa fay dalay fekk ci foofa nga nekk. Jàngal nga ma, jàng gi nga ma jàngal da ngay am ci fay bi, danga ciy am fay. Xam-xam bi nga ma xamal danga ciy am fay. Waaye man tamit su ma xamalee keneen, kooku dinaa am, bi maanaam man kooku dinaa jot ci fay bi, waaye yow tamit di nga am bonus, ndax yow tamit yow yaa ma xamal, kon di nga am bonus, dinañ la fay. Mooy ilmun yuntafu bi. Waaye feeg ñu ngi jëriñoo xam-xam boobu, fay bi dinañ ci jot. Ñetteel bi mooy aw waladun saalih yad'u lahu, wala nga am doom ju baax, nga bàyyoon fi doom ju baax joo xam ne daf la doon ñaanal ci sa gannaaw bi nga génnee àdduna. Ñaan googu Yàlla da koy nangu, dalay fekk sa biir bàmmeel. Waaye nit ñi nag fi mu toll nii, xam nga luñ fi nekkee? Nit ku xamante ni da ngay xëy di dang-dangi ci alal, di dang-dangi ci alal, di dang-dangi ci alal, da ngay xëy nekk ci alal. Ku la gën a bari alal nag moo la gën a ñàkk jot ci mbiru Yàlla. Jaamu Yàlla kay moom bokkoo ci seen mbir. Xam nga lu tax? Da ngay toog di calculer, waaw sama te, waaw xaalis bi may ki woon nangam, xaalis bi ma lebal nangam, xaalis bi ma war a fay nangam, xaalis bi fële la dugg, lan la génnee na. Si calculer yooyu ngay nekk ba doo tala jaamu Yàlla. Waaw, yow yaa ngi calculer di dajale suba ngoon, te julli sax mënuloo koo defal borom subhanahu wa taala, moom mi la bind indi la. Julli sax benn waxtu julli boo xam ne 5 minutes du ko romb, 5 minutes du ko romb, mënuloo ko koo defal. Yow loo yaakaar? Yow koo yaakaar? Yërmande Yàlla nga yaakaar. Yërmande Yàlla ku koy yaakaar, Yàlla lu mu wax dafa leer: inna rahmati wasiat kulla shay'in. Waaye ci sart la wax de: fa sa aktubuha lillazina yattaquna wa yu'tuna zakat wallazina hum bi ayatina yu'minun. Xam man Yàlla xaw naa ko waral ci kaw gaa yi nga xamante ni ragal nañ ma te ñu ngi joxe asaka. Joxe asaka baree tudde ak gaa yi nga xamante ni gëm nañ samay aaya muy alquran ji, ñooñu de xaw naa ko waral ci seen kaw de, waral naa sama yërmande googu ci seen kaw. Waaye ku xam ni mbokk mi doo defal Yàlla dara, nga ne yow Yàlla nga yaakaar yërmande Yàlla pour lan?
Fan nga ko teg? Doo jaamu Yàlla, nga ne yërmande Yàlla nga yaakaar. Pour lan? Gis nga, Yàlla lim am, mbokk mi, daf koy jaay. Yàlla lim am nekkut di ko maye. Su fekkee loolu nga yaakaar, yaa ngi nax sa bopp. Koo si wax rek mu ne la Yàlla ku bëri yërmande la, Yàlla ñëpp la yërëm, nangam nangam. Waaw, dëgg la, Yàlla ku bëri yërmande la, mën naa yërëm ñëpp, waaye sabab lu def si bokk. Ndimbal da say fekk loxoy borom. Gis nga, Yàlla su lay dimbale, day fekk yaa ngi góorgóorlu tuuti, mu ñëw continuer la. Inna Allaha la yuxayyiru ma bi qawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Yow si sa bopp yaay sensé sa, yow yaay pare ba pare, Yàlla xam ne kii, kii kat am na yoon bu mu pare, Yàlla dimbale la. Waaye yow da nga bëgg di toog rek ne man yërmande Yàlla la yaakaar, te yow doo jaamu Yàlla. Nga ne yërmande Yàlla nga yaakaar, noo ko yaakaare? Yow yaakaar lu yërmande Yàlla mukk mukk. Gis nga, Yàlla ñàkkut fulla, te lam amee aljana gële, aljana du caaxaan de, dugg fa tamit yombut de. Xam nga naka la? Da ngay sonn. Gis nga naka la? Da ngay jug guddi di julli guddi. Soo ko bëggee am, da ngay saraxe. Soo ko bëggee am de, nit ñi seqal ak ñoom salaama. Soo ko bëggee am, bi maanaa li nga am yëpp na la jaral nga def ko ci yoonu Yàlla, toog di xoole, toog ak loxoy neen. Soo ko bëggee am, xam nga Yàlla loolu la bëgg. Yàlla dafa bëgg ko xamante ni moom si boppam moom da nga koy jaral. Gis nga nit nu mu bëggee ku ko jaral. Gis nga su ma yëkkati woon sama téléphone oo fi ku mel ni kenn rek si samay xarit, ni mu koy neexee, oo ko rek mu ne ma: "Ah waaw, dama la owoon rek di la ziyaare rek, waaw, dama toog rek sama xel dem ci yow." Yàlla noonu la bëgg ku koy nemmeeku. Yàlla soo ko nemmeekoo, gis nga nit soo ko nemmeekoo ni mu koy neexee, soo ko seetsee mu teral la, dafa lu nekk. Yàlla noonu la ko bëggee. Yàlla soo koy nemmeeku da koy neex, xolam day sedd. Kon mbokk mi, Yàlla da nga koy nemmeeku. Yàlla lam yore daf koy jaay, nekkul ne daf koy maye wala da koy saraxe, déedéet. Aljana jële caaxaan dugal fa nit de. Bàyyi ci sa xel, jaamu Yàlla guddi bu ñëpp di nelaw, jugal jaamu Yàlla. Su fekkee aljana nga bëgg laa wax, del bëri looy saraxe. Su fekkee aljana nga bëgg, del bëri looy jàng alquran, del bëri looy def jëf ju baax. Su fekkee aljana nga bëgg, del digle lu baax di tere lu bon. Su fekkee aljana nga bëgg.